Fii nga xam te ne ñu ngi koy jooy ba tey noppeeguñ ko, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem rek, loolu la ñuy daal di ñaan. Waaye Cheikh al Islam, ku ko dégg rek sa xel ci moom la jëm. Waaw, radiyallahu taala anhu, tur boobu noonu lan moo ko waral, lan moo ko andi ci moom?
Waaw, alhamdulilah, turu Cheikhul Islam. Bàyyi ba mu demee université Azhar bu nekk fële ca Égypte. Waaw, histoire bu gudd gudd la bi dama koy tënk rek.
Waaw.
Bi mu fa demee, Yàlla may ko ajuma fekk fa. Ñu ne ko yow yaa jiite juma.
Ndeysaan.
Te lu jiitu bàyyi nit ku ñuul mos faa taxaw jiite julli fa juma, mosta am avant moom. Waaw, moom demee nag Yàlla may ko mu jiite fa juma, def fa xutba bu yéeme. Bañ paree nag université bi nga xam te ñoom ñoo gën a bëri xam-xam si àdduna bi si wàllu diine. Bañ paree ñu ne wax dëgg Yàlla bàyyi yow yaa Cheikhul Islam. Waaw, kon waa université Al Azhar bu nekk Égypte ñoom ñoo tuddee bàyyi Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu.
Fa la tur bi jógee. Radiyallahu taala anhu.
Tukki bu fa demoon dem fa julli juma fekk ko fa. Ñu jox ko honneur mu jiite leen julli.
Dëgg la.
Te lu jiitu moom nit
Weex rek.
premier nit ku ñuul koo xam te ne taxaw na si minbar ba jiite.
Macha Allah.
Bañ paree nag gaa tuddee ko Cheikhul Islam radiyallahu taala anhu. Turam bi moom foofu la bàyyeekoo ci Égypte.
Radiyallahu taala anhu. Dëgg la. Fa la bàyyi ko, yal nañu Yàlla tas ci barkeem. Bilaay moo neexoon juddu, rafetoon juddu nag. Lépp li nga am dund plutôt, lépp li nga am te ne digg nañ ko yaas ci ay histoire am rek, macha Allah, kawe na lool ba nga xam te ne xool da ciy daal di tooy. Waaye moom Cheikh al Islam, lan nga ñu mën a wax tey comme jàngat balaa ñuy ñëw ci bés bi nga xamante ne ak thème bi moom la ñuy waajal?
Waaw, xam nga Baay moom dundam gi yëpp da koo jox yonentu sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom mooy exemple bi ñu war a topp. Yàlla mi ñu moom bind ñu ñoo jox yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jox ñu exemple ne kii ngeen war a roy mooy exemple parfait sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Cheikhul Islam radiyallahu anhu dundam gi yëpp da ko jox yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ren tem ren bi sax muy wax ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu xasirtu jaylama.
Jege si, baal ma rek nga jege si micro bi, si yow micro bi, waa comme ça ñu gën laa mën a dégg.
Ma jege si
Macha Allah, dëgg la, thème bi de maa ngi ko doon lire sax, waaye comme français la.
français la da ko mën a dëgg la, dëgg la.
Waaw.
Thème ren bi loolu lañ tànn sax, fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu xasirtu jaylama. Bàyyi mu ne su ma waxtu yëpp man su ma temps yi ma am yëpp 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 def naa ko ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Billaay mag ñi.
Ñu ne ko bàyyi expliqué ñu, mu ne foo ma fekk maa ngi julli ci moom, te Yàlla moo ñu wax ñëpp na julli ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu. Man Yàlla ak samay malaaka ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yéen ñi gëm julli leen. Donc mu ne sama waxtu yëpp maa ngi def naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi julli ci moom wala maa ngi koy tagg. Loolu nag moo tax man mujj nekk ponkal man Cheikhul Islam. Kon exemple parfait mooy bàyyi li muy wax nit ñi ñëpp mooy ayaa naasu xallul xasla wakfu muhammadan wa ilaa taraw ni daxara jidda baraay.
Macha Allah.
Yéen nit ñi bàyyi leen caaxaan, bàyyi leen fo, te ngeen topp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko mooy man da ngeen gis jamono ma dañ ci yéen. Kon donc Cheikh Ibrahim exemple la mooy topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam te ne moom la ñu war a topp, kuñ topp rek moom la ñu war a topp sallallahu alayhi wa sallam.
Moom la ñu war a, te moom mooy temu ren bi, mooy seen temu ren.
Waaw, moom mooy suñu thème ren, suñu thème ren, waaw, macha allah.
Incha Allah, loolu de leer na ndax oustaz, yaakaar naa da nga ko fiy wax balaa ngaa mën a jaamu sax da ngay xam la ngay jaamu.
Effectivement, da ngay xam li ngay jaamu.
Voilà, da ngay xam li ngay jaamu.
Dëgg la.
Te it nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu royukaay nag, ci moom la ñuy roy.
Effectivement.
Kon thème bi dëppoo na ak li jamono soxla ndax réer dafa ne ci réew mi. Te it nag waajal bésu juddu Maulana bi nga xam te ne Konté Bëgg Baay mi ngi koy def, nekk na loo xam te ne chaque année dafay méngoo ak li nga xam te ne moom la ñuy laaj.
Dëgg la, dëgg. Effectivement, loolu sax jullit yëpp a ko bokk sax. Heure bu ñëwee nekkatul rek taalibe Baay Ñas rek moo ko moom. Ndax ku ne xam na ni Cheikh al Islam taxawaayam. Mais man Fama, li ma bëggoon laaj ci moom, dama gis titre yi ñu ko takkal dafa bari.
Oui, acca
Macha allahu taala, léeg-léeg ngeen ñi gis ñu ni Barham Ñas, Baye Ñas, Cheikh al Islam. Tur yooyu tey, est-ce que tur bu ci nekk amul lu ko waral wala benn la rek?
Ankay xam nga tur yu bëri dafay firnde, maanaam titre yu bëri dafay firnde nit ki li mu liggéey. Tey Baye ñu ngi ko tuddee Baye, benn taalibeem radiyallahu anhu mooy Baye Malla Thiam moo tuddee sëriñ bi Baye. Loolu depuis Kossy la, yàlla yàgg na. Dégg naa yaayam bu baax bi radiyallahu anha, maam Asu Jànka, bis na laaj Baye ne ko maa ngi dégg ñu lay wax ñëpp naan la Baye Baye, waaw, ndax man mun naa la wax Baye.
bàyyi luy bàyyi.
Mu ne ko sama yaay, képp ku Yàlla bind nga mu ruux rek man maay sa baay, képp ku Yàlla bind nga mu ruux rek man mii man maay sa baay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Loolu Yàlla dogal. Loolu wax la bu kaay boo xam te ne xëy na laaj na firi.
Est-ce que
Kon donc Baye Taalibe Baay bi ñaan Baay Mala Thiam. Moo nekkoon 40e taalibe Baay, moom moo tuddee sëriñ bi Baay.
Moo ko jëkk a tuddee.
Moo ko jëkk a tuddee Baay si Kossy. Bon, Cheikh al Islam tamit wax naa léegi-léegi ne waa Azhar ñoo ko tuddee. Barham moom mooy Ibrahim. Barham mooy Ibrahim. Donc Ibrahima yi dañuy wooyee Barham. Te Baay sax moom am na ay way yu mu way boppam moom sax, yenn saa yi mu tudd Ibrahima, su ko neexee mu woyee boppam Barham. Exemple, fa waa Barhama najlil haaji in waana junudallah, fa waa Barhama in yaalu junudallah bi xisbillah. Kon tur Barham sax Baay ooyee ko boppam. Am na Jalongoor, am na kanziyatul kunu sirul xaq, mooy comme ni ko Clayton wayee rek. Yaxutatul farid. Donc tur way yooyu ay titre la yoo xam te ne tur bu nekk ñu ko tuddee Baay. Donc loolu dafa nekk ay titres yoo xam te ne titres yu kawe kawe la.
Est-ce que
Kanziyatul kunu sirul xaqi, waaye Barhama nurul yaqin, saahibul fahama, abu dahrihi. Donc Baay tuddee nañ ko tur bu nekk. Moom Yàlla ko mooy mu bëri taal yoo xam te ne bokkuñu làng.
Dëgg la.
Donc tur yu bëree bëri lañ tuddee sëriñ bi. Loolu nag dafay firnde rek liggéeyam bu kawee, comme sallallahu alayhi wa sallam. Li mu bëree bëri na: Mouhamadul Makki, Mouhamadul Mamoun, Mouhamadul Lamine, Mouhamadul Moustapha, Mouhamadul Muxtaar. Donc titre bu nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko. Te moom dafa baax ba nga xam ne boo ko liggéeyalee rek dalay fay li mu am moom sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce que
Fama ma gis ni nitu diine yi, kilifa yi, kenn ku ci nekk ak secret bi nga am ba woote ci.
Dëgg la.
Ma gis ki boo demee ci Cheikh Khadim dafa wax ni karamati xattu yadi, sama karama mooy sama mbind mu loxo, mooy sama secret. Seydi Hadji Malick kazalika. Cheikh al Islam lan moo doon secret ba macha allahu taala mu am li mu fi am, rawatina taalibe li mu am bitim réew ni mu toll, secret am lan la woon moom?
Waaw, Baye moom secret yëpp mooy yonent Yàlla Muhammad ak bëgg Seydina Muhammad. Wax na lépp, mu ne wasa kulluhu min xubbi seydil mursalin alayhi salaatullahi wal tuuli sha'niya. Li ma am yëpp man am naa ko ci bëgg yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Yal na Yàlla julli ci moom te yal na Yàlla kawel ci samay mbir.
Amiin.
Di ko waxaat na sàng fa ne fa waxti wa saati saraftu li zikrihi salaatan wa madhan minhu xat sirtu jeelama. Bëgg nga bëgg yonent bi salaa salaam di ko tagg moo tax man mujj naa nekk ponkal. Donc Cheikh Ibrahim lépp lu mu am ci àdduna bi mooy li ko ko may mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad Gëm ko, xam ko te topp ko.
sallallahu alayhi wa sallam.
Doon ko rey du ci maslaa, bàyyi du maslaa Seydina Muhammad.
Billaay.
Moo ko jël ay lu ëpp 50 doom yëpp nga tuddee ko yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Say doom mu nga tuddee leen ñii jabar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñii ay doomam. Cheikhul Islam doomam yëpp mooy yonent Yàlla Muhammad la leen tuddee. Mu ne sax su ma amoon junni sax man yonent laa ko tuddee.
Est-ce que
Moom laay lekk, moom laay naan. Yonent ba ma koy bëgg man yonent sallallahu alayhi wa sallam inna nii.